Les forces sociales et politiques pour que ensemble ñu créer benn force mu ne arrêter la souffrance des Sénégalais. Ñi fi nekk ñu jëlee leen fi, créer un gouvernement de transition, ñu woo président Macky Sall mu ñëw yeggali mandat bi, ñu dem ci élection, incha Allah bu soobee Yàlla Sénégal teguwaat ci yoon. Loolu mooy dëgg. Le Sénégal réclame un gouvernement de transition. Ñi fi nekk ñu delloo leen ci jaayum tuuti, ñu fi nekk ñu delloo leen ci li nga xam ne xamuñ ko, mënuñ ko, ndax xamuñu gérer réew, mënuñu gérer réew. Loolu mooy message bi. Je vous remercie, merci beaucoup.
D'accord. Xam nga ci kàddu yi maanaam lu ndaw la, mais lu ci und dafa bari. Donc bu ñu xaymaa li mu bëgg a wax yépp, donc mun nañ ko jàppee comme genre coup d'état. Donc wax ji nga xamante ni wax na ko, est-ce que xalaatoon na ne ëllëg lii dina ko ci fekk ba tey ñu garde à vue ko?
Ah, mais nañu dem fekk leen foofu la wax.
Waaw.
Ñu àndandoo ay nit ñu dem fekk ko fi, génnee Jomaay kii, jëlee leen fi ñu ne. Indi ji Macky Sall, ñoom ñu delloowaat leen ci jaayam juuti.
Indi Macky Sall. Waaw.
Jaayam juuti boobu.
Waaw.
Ñooñu nekk ay jaay, ñoom nekk ay jaaykatu juuti ñooñu.
Waaw.
Ñooñu tey ñoo téye Sénégal, ay loxoy set tey moo leen indi fii ñu nekk, Pape Malick.
Waaw.
Ñi ngay wax naan ay jaayam juuti di ko teg ci président Ousmane Sonko, ñi nga xam ne dañoo jaar impôt et domaine, génn blanche comme un neige. Ousmane Sonko dafa jaar impôt et domaine set wecc. Bu dee jaaykatu juuti la, kenn musu ko ne sàcc nga fi juuti.
Waaw.
Waaye Ousmane Sonko dénkuñu ko réew mu dem def ay, nekk ñu fi def ay prête-nom, nekk ñu fi def ay dette cachée, nekk fi def di luubal ak di sàcc, jël ay waa këram ak ñëpp, ay fameem ak ñëpp, dugal leen ci nguur, sàcc ba pare lëppati réew mi yëpp dem seen yoon.
Ay dette cachée, waaw.
Waaye Yàlla bu nit mujjee puso mu réer mu des sa loxo.
Mu des sa loxo,
Kon ñii bu ñu dee ay jaayam juuti, ay ka ñoo nekk ay jaaykatu juuti yu noble, aka ñoo nekk ay jaaykatu juuti yoo xam ne tubaarkàlla macha Allah seen loxo set wecc.
Jukki, waaw.
Ousmane Sonko 15 at la def impôt et domaine, mu génn loxoom set wecc, blanche. Kon loolu tey moo ko yóbbee fi mu nekk. Ndax buñ ko jàppoon kat, yaakaar naa ne Macky Sall ndigg sërëx yi mu ko doon lalal noonu yëpp, bu ko jàppee woon ci impôt et domaine, benn un franc denc ci moom, mu génn ñu ne ko kaay finance ngi ni mu rasu.
Ñu koy def.
Kon nga war a xam ne kooku soxlawul alal réew mi.
Alal réew, tout à fait.
Ba pare gis nga Abdou Khoudia, dama laa wax, yàgg naa laa wax, waxati la. Ma ne la damaa gisoon ci ay jamono ki daan jël xale yi di leen dugal ci gaal yi, di leen yoole ci gaal yi, di leen fayal, di leen daggal ay ticket ñuy génn réew mi.
Ki daan jël xale yi.
Maa la ko wax de.
Yàgg na see révélation.
Yàgg naa la ko wax ne la damaa gis as ndaw boo xam ne moo bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo daan fayal xale yi gaal yi di leen génnee réew mi pour ñu dem.
Waaye.
Ndax lan? Sonko ak Jomaay bi ñu daan taxaw di leen xeexal, ak sacrifice yi nga xam ne moom lañ daan def ci géej gi, sacrifice yi nga xam ne moom lañ daan def ci ndox mi, di leen booleeg ay jinne shayatin ñuy lekk xale yi, xale yi di xabtalu, macha Allah.
Ci géej gi.
Ndax lan? Ukkee ko pouvoir ak doole, tubaarkàlla macha Allah. Abdou Khoudia, njëkk a saaga yàkkamtee xeex la de.
Déedéet.
Wax naa la ko, nee naa la am na ñu bëri ñu fi taxaw di rëy làmmiñ, la leen épinglé bari na de.
Waaw.
Lii mën naa ko wax.
Leen épingle bari na, ñu ngi taxaw ñu bari.
Billaahi wallaahi, nee naa la maa tëdd maa ko gis. Dama laa joxoon ci jamono jooju ba tegal la lu leer nañ jox la sant. Ma ne la du yàgg dana am coowum yoon, te bu amee coowum yoon bu maytul yeneen i dossier dina ko fa fekk si.
Waaw.
Jëgg saaga nag yàkkamtee xeex la. Waaw waaw, bay gën a ñeme.
Waaw.
Yenne la ko tam gàddu paakaam ne day gën a bukki. Yow procureur war laa wër, ngay wëri procureur, ngay tooñ yow ba procureur di la autosaisir.
Waay.
Dama ko wax waxati ko, nee naa la dama koo gis gisati ko. Képp koo xam ne billahi dangaa nekkoon ci jamono jooju doon ànd ak Macky Sall, nekk ci lëndëm, nekk ci loo xam ne lu wóorul, jamono ji maa la ko wax dangay xabtalu, dañoo xabtalu.
Waaw. Waaw.
Billahi wallaahi.
Ñoom dañoo xabtalu.
Ñi dugg kaso dugg nañ ko sa, mais ñeneen ñi di nga gisaat keneen koo xam ne dina génnaat defaat lu mel ne attaque chef de l'état, waxaat ay wax yoo xam ne ay bal la, jëmale ko ci Sonko, jëmale ko ci Jomaay, te dina duggaat kaso.
Waay.
Li ma lay wax nii parce que dañoo rakkaaju. Ndax mbir mi fu mu toll nii, li xale yi naan mango ñor na, boo dóoree mu wàcc, boo dóorul mu wàcc.
D'accord. Maa nga ñor na.
Fu mu toll nii xoolal seen kasooy xeeñ. Dama la ko wax. Moo tax boo toogee tey bay acharné wu ci ko gouvernement, dañoo war a def nangam, dañoo war a def nangam, mais réew mi li ñu dayee Macky Sall.
Waay.
Yow Macky Sall mi ñu dénk réew mi pendant 12 ans, lan la fi def ci réew mi?
Da nga jàpp ne dafa bëgg a nëbb ay yi nga xamante ne mooy yi ñu koy waxal Macky Sall, looloo waral ñu def seen discours yi.
Waaw, loolu tamit ci la bokk.
Mais def seen discours ba mu jaral la dugg biir kaso ngoone.
Waaw, loolu ci la bokk. Waaw, loolu ci la bokk. Parce que xam nga lan moo tax, waaye ku ci nekk sa chef rek ngay lijjanti noo ko muure.
Waay. Waay.
Ndax tey jii yaakaar naa ne nee naa la ko la balaa ngaa kenn di jàppi buur ci dag yi ngay commencé jël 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 bu mën a yegg ci buur.
Jëm jën. Waay.
Waaye balaa nga xam ne dañu yegg ci buur, dag ya rakkaaju commencé di génn di wax ci réew mi ay bal.
Waay.
Billahi wallaahi, c'est la voyante la plus pertinente. Chiffre 3 borom rawaanu ilimaan yi.
Waaw, borom si
Lu wax ci réew mi nit ñi teg ko bët. Tubaarikàlla macha Allah, du ma voyante ay gisoon naa ko, xamoon naa ko, ku gàtt kee, ku ñuul kee, ku xees.
Ñëw waay.
Billaahi wallaahi, révélation bu ma la mës a wax Abdou Khoudia, nit ñi teg ci seen bët macha Allah.
Waaw.
Te chiffre 3 qui parle, borom rawaanu ilimaan yi. Man maa la ko wax. Kon li ma defoon révélation, damaa gis nangam ak gis nangam. Kon nañu bàyyi ba ñi nga xam ne dañ leen a teg loxo, danañu am leneen ak leneen yi nga xam ne dinañ leen ko toppee. Man maa la ko wax, mbir mi jeexagul de.
Seen communiqué bu ñu def ne dañ leen a bëgg a liquider, dañ leen bëgg a jaay doole, moo tax à chaque fois ku wax rek ñu jël la jàpp la. Loolu aussi ban jàngat nga ci am?
Abdou Khoudia, fii jaay doole amu fi.
Waaw.
Fii képp koo xam ne tey jii da nga fay wax loo xam ne waru fay wax, même bu dee Ousmane Sonko ak Diomaye wala procureur autosaisir wala bu ñu demee ba ci biir, yaakaar naa ne wax la ak tontu.
Wala procureur ok.
Mosoo gis ñu def arrestation, jàpp nit, ñu yegg la, tëj la noonu, ne la doo wax, ne la doo wax, wala du ñu def enquête, wala du ñu def dara, parce que buñ ko xoolee mu blanche comme un neige, day génn ñibbi de nanka xel mu dal ba ñu yeggaat ci dossier yu mag yi ñu ko soxlaa.
Ci moom sax leer na ndax bii paase dañ ko laaj bàyyi ko mu ñibbi waaye. Ñu def dara ok. Waay.
Bu ca yeggee ñu woo ko. Waaye bu dee da cee takk rip na ca rap takk ci ripp, billaahi wallaahi du dem. Te li ma la wax noonu du deñ. Nee naa la c'est la voyante la plus pertinente, chiffre 3, borom rawaanu ilimaan yi. Visionnaire laa, damay gis lu ñëwagul. Yàlla suñu borom moo ñu ko defal, moo ma yónni samay 40 at boole maak ay rawaanu ilimaan. Bu ma nee kun, Yàlla ne fa yakkuunu. Kon nag kon lan la dañu ma nangul te xam ne lii may wax ci réew mi day am.
D'accord. Dëgg.
Kon tooñ yi ñu nekkee ci réew mi, bu ñu ëlbatikuwaat naan waaw dañuy acharné wu seen kaw, dañ leen di jàpp ak dañ leen di jaay doole, ñoom lii ñu nekk ci réew mi di wax. Abdou Khoudia, ci jamonoy Macky Sall nit sañu koon toog di wax.
Waay. Déedéet.
Chroniqueur yoo xam ne ay opposant lañ, chroniqueur yi ñuy fayal yoo xam ne ay opposant la ñuy àndal, ñu leen di fay, ñuy toog ci plateau yi di wax, ñuy toog ci plateau yi di acharné wu, ñuy toog ci plateau yi di wax tous les noms d'oiseaux, di attaquer justice.
Di wax waay.
Lii musta am ci jamonoy Macky Sall.
Ah, doy na waar de waaw.
Su amoon benn baat, ñaari baat, bi leex ku ko wax doo ko tollanti. Pour nga nekk chroniqueur Pastef, da nga ko doon xool xoolaat ko.
Doy na waar de.
Man ak samay morom ñoo daan takku ba dëgër toog ci plateau yi, tubaarkàlla, di risquer police, di risquer bandi, di wax lu ñu saf ci digg réew mi, te kenn du ñu teg loxo.
Bu musaan dem sax dañ lay yedd waaw. Waay waay.
Doo ñu sax gis nag, macha Allah, ku ñuy wër ci musiba doo ñu gis. Kon nag bu ñu demee tey ba toll fii, ay nit ñëw taxaw ñoo xam ne tey heure bii dañoo waroon a noppi, dañoo waroon a mujjee wax, macha Allah, tey njëkk a noppi. Bu ñu toogee tey bay acharné wu ci kaw gouvernement di wax, mais ñoom kan la ñu bëgg a indil?
Tey njëkk a noppi.
Macky Sall. Man Macky Sall mi nga xam ne 2021 ba tey moo taal réew mi. Macky Sall nga xam ne 2021 ba tey li xew ci réew mi moom la ñu voté loon, jox ko suñuy carte.
Waay.
Président boo xam ne tey biñ la dénkee réew mi, yow fi nga yóbbu Sénégal, yaakaar naa ne président bi fi mës a jaar depuis 1960 ba tey, ci Senghor ba ci ki nga xam ne mooy Ablaye Wade mi nga jël réew mi sax, loolu musta am Sénégal.
Waay.
Kon loolu c'est honteux.
Dégg.
Da nga dem ba nga xam ne Sénégal tey li am Sénégal ñun musuñu ko woon gis. Mu dem ba ay nit doyal ci yow, askan doyal ci yow, génn di xeex naan la kat mu amul benn président liñ def Macky Sall kuñ ko mës a def. Billahi wallaahi, lii ci dëkku ñag yi nga ko daan dégg. Mais réew mu mel ne Sénégal, yaakaaroon nañ ne buñ la joxee pays islamique wala 100% sax islamique, nga xam ne ay nit ñoo xam ne macha Allah ñoo fi nekk, bëgg seen réew, gëm seen réew, macha Allah, ak ni ñu gëmee ñu tamit suñu sëriñ yeeg ak suñu tarixe yi ñu gëm.
Waaw di nga ko gérer. Ak suñu tarax ok.
Kon est-ce que mën naa nekk ba réew mi bëgg a tàq ndax benn nit? 1960 ba tey boo foo ko gis? Ah, président Senghor bi fi nekkoon moo toog ba doyal, ba xam ne sax saa ses mënatul, mu dem jox Abdou Diouf.
Mënatul mu joxe Abdou Diouf waaw.
Abdou Diouf tamit, tubaarkàlla macha Allah, bu mu demee ba xam ne réew mi xawuñu koo jox bopp tuut, dafa dem jox Ablaye Wade. Ablaye Wade la même chose, bu mu demee ba xam ne sentir ne sénégalais yi bëggatuñ ko, dañ ko bàyyi jox Ablaye Wade, jox Macky Sall.
Mu jox Macky waaw. Macky Sall.
Kon yow Macky Sall, pourquoi yow ñu dénk la réew mi, yow Macky Sall, nga dem toog ba sénégalais yi ne bëggatu la, def nga fi sa 12 ans say mandat, te yaa fi toogoon ba wàcc mandat bi 7 ans, nga ne danga koy wàccee 5 ans, ñëpp d'accord ànd ak yow, xam na ne yow lu logique ngay wax, peut-être di nga liggéey.
Waay. 5 ans waay.
Mais nga dem ak dem ak ñun ak réew mi, dem ak ñun ak réew mi, dem ak ñun ak réew mi ba ñaata temps? Kon dem nañu ba nga xam ne tey yow say 12 ans jeex na. Léegi yow nga war a dem, demoo, nga nekk fi di fi créer ay polémique, di attaquer ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, ay Ousmane Sonko, ñeneen, nga xam ne tey yow di nga fi jóge.
Ñoo fi nekk waaw.
Te yow lii la lii nga doon bañ, parce que xam nga ne tey bis boo fi jógee danañ la topp ci say ayib. Xam nga ne yow juboo woon, xamoon ne yow ak ñi nga àndal ñoo gën a dëng garabu yow, ñoo gën a dëng jaamu saamaan.
Garab yi.
Kon tey demoon nañu ba xam ne ñoom buñ fi jógee tey, xam nañ ne am na lu leen fi topp.
Eh te
Moo tax mosuñu bëgg Sonko wala Jomaay topp seen ginnaaw. Ku ñu préféré, seen préférence Amadou Ba la.
Waaw Amadou Ba waaw.
Te Amadou Ba, tubaarkàlla macha Allah, ba mu jàkkaarloog Jomaay da koo yëkkati ba biir weex, dóor ko ci suuf. Tubaarkàlla macha Allah, ci premier tour musta am Sénégal.
Waaw.
Premier tour ñu yëkkati la ba ci kaw, teg la ci suuf, musta am Sénégal.
Waaw.
Grâce ci président Diomaye la musa am. Kon tey Macky Sall moomu bu demee tey ba nga xam ne bi mu fiy jóge ci réew mi dañ koy yuuxoo, weeru koor la fi jóge, ndoggu sax jotu ko fee xaar, ab avion bi daw 15 fan def kook avion bi di wër doon sans abri, di wër fu mu dëkk.
Kon tey ku mel noonu tey war nga koo wax ne nañ ko indiwaat fii Sénégal. Xanaa loolu mooy maanaam nga rey ñu ñun ñu gaañ. Wala ñu décédé wala ñu faatul lay. Kon koo xam ne ba mu fi génn dañ ko yuuxoo, weeru koor la dem. Ah, amul sax lu mu ndogoo, ndogu sax xaaru ko fi, di wër réew mi 15 fan pour fu mu dëkk. Ban pays nag la war a wàcc pour dëkk foo xam ne pour dalal xelam, foo xam ne duñ ko gaaw a jëli bu ko état Sénégal soxlaa? Parce que doful jinne jàpp ko ay pantangalu ko. Choix bi mu def ci Maroc, xam na lu tax choix boobu mu def ko ci Maroc, parce que xam na ne Sénégal, réew Sénégal ak Maroc nekkul réew moo xam ne Maroc di nga fa gaaw a jëli ji nit.
di fa gaaw a Génn, waaw, ok.
Di nga fa gaaw a jëli ji nit. Waaye nee naa la nag yàggul, du yàgg tuuti, ki nga xam ne mooy président Diomaye dana dem Maroc waxtaan ak buur bi. Jox naa la du yàgg, président Ousmane Sonko dana dem Maroc waxtaan ak li nga xam ne moom mooy buur bi, te dina ko faciliter bu départ gaaw dem Amérique dëkk fa ci këram googu. Wallaahi danañ ko jagat jagatee moom Macky Sall, indi ko fii ci Sénégal, parce que lépp lu ku waay jàpp fii ci réew mi rek, ñiñ jàpp naan ay ñii ñoo ma lebal ak ñee moo ma jox ak ñiñ jàpp ci ay milliards tey, moom mooy tête de file, parce que moom lañ doon ko dénkoon réew mi, mu dénk ñeneen, ñee di ko jokkalante, ñee di ko rabatañ, ñee naan ko rëgën tës ak ku nekk di jottali sa morom, bii jëkk ci bii bële na ko rajax rajax, yooyu yëpp moom la.
Ci réew mi, ma jox.
Kon tey moom du yàq, danañ ko jiital moom, indi ko fii ci Sénégal. Tubaarikàlla macha Allah, danañ ñu wax dette cachée yi ak ñaata bakkan yi fi rot, lan moo tax ñu dénk ko suñu réew, mu toog di seetaan réew mi di tàq, moom en personne mu taxaw publiquement wax ne am na dossier yu ma mën a teg sama conc, am na dossier yoo xam ne du ma ci teg sama conc.
Conc, waay.
Ak loolu pour lan la, ak loolu fan la ko teg?
D'accord Ngoné, loolu am na solo bu baax. Dañuy dem nag ci ay avocat wu Macky Sall, ni Juan Branco jékki-jékki newoon nekkoon kook.